Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, tey julli di sëlmal ci suñu yenant, di ko ñaanal moo ki àndandoom ak képp ku tegoo ci seen ab yoon. Yàlla bu amee xéewal dañ di sëmbatal seen kaw. Di dikk ci waxi suñu borom subhanahu wa taala, te mooy rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Lii di aadama alayhi salaam, yi baat la ko Yàlla sawoon: fatalaqa aadama bi kalimaatin. Suñu borom moo saxoon aadama ba mu génnee aljanna, nu mu jéggaloo boromam ba boromam jéggal ko. Yii baat la gis ngeen, jéggalu bi mooy rabbana, yow suñu borom, zalam naa, toon nañu, anfusana, suñu bopp. Gis nga, bàkkaar bokk na ci tuub mooy itiraaf. Itiraaf mooy maanaam nga reconnaître ne yow def nga fot ba pare nag ci sab doyadi, sooga nag wane Yàlla sab doyadi, soog a jéggalu. Mu ne yow suñu borom, ñun de toon nañu suñu bopp, soo ñu jéggalul, yërëmoo ñu, danañu bokk ci way perte ya. Ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu ci ñuy tuub seeni bàkkaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.